La ci kër gi. Voilà, donc chapeau vraiment. Sa wolof daanaka parti politique bi jeex na. Et puis très rapidement, Béchel, ñu attaqué mbiru people, duñ ci yàgg nag. Ah, xool lu xew ci Ndiaga Seck. Ndiaga Seck, lu xew ci moom?
Waaw, ay dossier wu Ndiaga Seck nag, umpale wala ni saa su ne mu ngi am ay rebondissement. Mu mel ne sax temps yi actualité politique bi ni mu daal di téye li nga xamante ne nii mooy actualité wu réew mi, moo tax sax ñu bari ñi ngi doon wax naan dossier wu homosexuel yi ana fan la toll. Ba ma ci doon tooñ Mor Mbaye Cissé Seneweb également, naan ko gëj ngaa bind, mu ne ma téye nañ 100 personnes, donc il faut ñu déglu leen fii ak 6 mois peut-être. Bokk ñi ngi dégluwaale waa Linguère ñoom tamit, ndax yan rebondissement la ñuy amaat derrière yi nga xamante ne ni mooy Diédhiou, mu nekk étudiant en médecine fii ci Cheikh Anta Diop bu Dakar. Léegi nag Bamba, étudiant boobee nekk en médecine nag, ba ñu jàppee Ndiaga Seck, jour ba Ndiaga Seck di waaj pour dem Màkka, étudiant bi dafa supprimer ay discussion am, supprimer lépp lu nekkoon ci téléphone am. Loolee nag gën a def soupçon ci moom: lan moo tax ñu jàpp Ndiaga Seck rek mu daw daal di supprimer? Ñu dem ba ci biir nag, Seneweb daal di ñuy xamal ne boobee étudiant njortu nañ ne daal dinay am ay relation ak ki nga xam ne mooy l'homme politique Ndiaga Seck. Étudiant bi, ma lay rappeler ne en troisième année la nekk ca médecine fële ci université bi di Cheikh Anta Diop de Dakar. Moom étudiant boobee, turam xaaral ma ñëwaat ci, mais en tout cas c'est un monsieur Diédhiou. Kookee nag, boobee étudiant, maa ngi leen di xamal ne moom mee njortu nañ ne Ndiaga Seck daal la doon bëgganteel ak ñeneen ak ñeneen, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñooy ay amaawu Ndiaga Seck, wala bokkoon na ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekkoon di bégal boog Ndiaga Seck wala yeneen ak yeneen. Étudiant boobu sant Diédhiou. Bu dee leneen tamit ci wàllum rebondissement ci mbirum Ndiaga Seck, bu leen fàttali ne boobu dossier bokkut ak bu Pape Cheikh, waaye également dossier bu nga xam ne moo nekkoon fële ca commissariat de Linguère, bu ko boo boolee Linguère, Barkedji, Daara ak fi nga xamante ni nii mooy diwaanu Jolof bi, comme ñoom niñ koy waxee, maanaam képp ku fa nekkoon di def wàllum ngóor ji ngeen nag borom ñaay tur ak yeneen ak yeneen rek, jàpp nañ ne yow moomee dinañ la impliqué ci biir mbir. Par exemple tey ki nga xam ne moom laa doon wax léegi muy Diédhiou, ñuy doon xamal Seneweb di ñu doon xamal ne doon na supprimer ay message am. Par exemple kooku ñoom njortu nañ ne ñi nga xam ne ñoom la Tigui njëkk a dugal ci dossier bi également. Tigui mooy ki nga xamante ne nii moo nekkoon M Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ci dossier wu Linguère bi. Moom Tigui nekk ci ab centre boobee dossier, comme ni ko Assane Sy, le fils du charlatan, nekkee centre boobu dossier. Noonu lañ ci téyewaatee ki nga xam ne mooy gérant marché public bi, waaye ki nga xam ne tamit mooy footballeur bi, muy monsieur D Top. D Top moomee, xam naa ne turam initial génnagul, ne ni ñu ko jàppee rek, même pas 48 heures la ñu daal di teg loxo ki nga xam ne njort nañ ne Ndiaga Seck daal la doon bëgganteel, selon information yi nga xamante ne nii Seneweb daal nañu koy baaxee. Léegi Bamba nag, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne nii mooy peut-être wàllum ay mbirum Ndiaga Seck bokk naka lay continuer di wëyal, ma leen di fàttali ne également ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci wàllum Facebook ba ndaanaan, ñooñu tamit ñu ngi continuer di leen wëyal. Waaye képp ku ñu boolewaat, maanaam instant bi ñu ci 26e arrestation ci dossier wu Linguère, Ndiaga Seck moo nekkoon 23e, 24e, 25e, ba tey ci 26e arrestation mooy kooku ma leen doon wax. Mais nii may waxee yow, ab audition dina dox ci diggante kooku mooy étudiant bi nekk fac médecine, ba xam lan loon moo tax ñu jàpp Ndiaga Seck mu daw di supprimer ay message am.
Étudiant bi, ah. Ok, dañu koy enchaîner, benn ponk lay doon, dañuy enchaîner waale ak lii.
Tey damaa kontaan, Alaaji Dabaax laa seeti woon, sama xol bi sedd guy. Tey ma kontaan rek. Tey Dabaax waali si saa waali, yal na la Yàlla defal jàmm, bëgg naa la rek, yal na la Yàlla sàmm aar la sama waali. Man noo mel bëgg naa. Tubaarikàlla ak jéeri ngoone maa law be sàmb kulli mi ci sengi ndaat maam faali kumba ndaat tax bey maamam balaa dégg fukki bala juróom ñaar ne tuy. Tey de Dabaax laa seeti woon, kontaan. Ma gis Dabaax rek kontaan. Tey ma gis Dabaax rek kontaan. Ma jooy rek, dama jooy nii rek ba ñëwaat nii. Dabaax Malick Sy Sawaani. Ay waay Dabaax, ma namm la waay, ma namm Dabaax nag, ndeysaan, dama ko téye rek, ma téye Dabaax rek. Ndeysaan, yal na ko Yàlla dafa jàmm. Barke Seydina.
Ok, Ngom Salif, Mame Ndiaye Savon daal moom moo seeti woon Dabakh, nee na ak Zal Mbaye ngeen noonu di leen ñaanal.
Waaw, Mame Ndiaye de, wax dëgg Yàlla, da Yàlla da ko nattoo ay xarit yu ngóor jigéen. Loolu nattu laa ko mën a woowee. Moo tax nag bu demee di leen seeti, def na li mu war a def, parce que Yàlla suñu borom moo dogal moom moo bi palaasam di liggéey. Xaj na ngóor jigéen Yàlla xiir ko ci ñoom wala xiir leen ci Mame Ndiaye bokk ñu nekk fa ban jàpp ci ñu bare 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 ci ñoom. Kon day jaadu jekk li ñuy wax kóllëre ginnaaw lay féete. Bu ñu demee ba jàpp leen, nga seeti leen. Seeti gi moom lu nu rafetlu la, parce que moo gënoon nga bàyyi leen fa, ndax kaso moom du kër, yàgg yàgg da ngay génn, muy 5 ak 6 ans ak 7, 10 ans ci yam. Waaye bu ñu demee ba génn gisuñu la nag, dañu xam ne nit ku amut kóllëre nga. Te it ñu bari ñu ngi doon xaar lan moo tax Mame Ndiaye seeteegul ñoom Dabaax, comme noonu mu ko tàggee Biram Ngóone, xaw ma nu mu ko ci waxee noonu. Loolu lépp loolu da lay won Mame Ndiaye mbëggeel gi mu aman ci ñooñu ak tamit ñoom bëggante gi ñu bëggante woon ci seen biir. Waaye li ko dal nii daal, wax dëgg Yàlla, li mu def nag lu normal la. Mooy am non, li mu def nii dem seeti leen. Kóllëre la, waaw, kóllëre la, ginnaaw lay féete.
Ngóor jigéen.
Ngóor jigéen waaye ci dëkk bi lañ, ay nit lañ.
Yow di nga seeti góor jigéen?
Non, man aw ma xaritu ngóor jigéen bay seeti ngóor jigéen. Man du ma seeti ngóor jigéen parce que ma xaru ngóor. Maam Ndiaye Savon la Yàlla dogal mu am ay xaritu ngóor jigéen, dem di leen seeti. Loolu lu normal la. Waaye man mii amut xaritam ngóor jigéen, du ma seeti ngóor jigéen. Man Yàlla dogal na ñun jàpp ci ngóor jigéen yi yépp, mosuma cee joxante kenn loxo, xaw ma ci kenn, xaw ma ci kër kenn. Waaye maam mi yor place am, Yàlla dogal ñu génnee fa ay ngóor jigéen, c'est normal te jaadu muy dem seeti leen bu ñu leen jàppee, parce que nag lu mën a xew, ngóor jigéen ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, seen jëfa salte, ñu def lu bon, moo tax kenn bëggut a bokk ak ñoom. Waaye doon na baax lool lii mu def nii, mu defoon ko bu yàgg. Waaye nag toog fii nag di leen tagg ak kañ moom jaru ko. Waaw, ndax moom sant wii nga leen di boole ba leen di tagg.
Ay kulli mi ci seen Balaa dégg, waaw.
Tey jii ñoom ñi ca bokk. Ña ca bokk seen xol neexul.
Waa ndaat yëpp mer.
Non, ña ca ndaat, géwéle ca ndaat ak géree ca ndaat.
Géree ca ndaat.
Amul ku ci kontaan tey.
Koo ci woone Malo ba Samba, ñooñu mer na yaa.
Te ba da baax mi muy wax ndaat, fan la bokk ci ndaat?
Déedéet.
Fan la?
Zal Mbay lay waxal.
Sall Mbay lay waxal.
Lay waxal, moo tax mu tudd ndaat.
Waaw, xam nga déggal, xam nga nag Maam Ndiaye da cee bari le, ndax man da baax laa jàppoon nga jëlaat Sall Mbay ak Soobal de. Wax dëgg Yàlla, c'est normal nga seeti leen. Sinon bu leen seeti wut, ñi ne ci biti sax danaan kii est-ce que bu ñu duggee di leen seeti. Loolu tamit moom, waaw, mais jarul tagg. Xam nga tagg Bamba, booy tagg ni day jàlloo, day jëf jaloore, jëf njàmbaar. Su boobaa bu la neexee tagg ko. Waaye koo xam ne nii ngóor jigéen la ci penc mi, ñu jàpp ko, boo ko seetee boo ñëwee sax da nga ko war a nëbb. Mais toog fii di ko wax ba ñëpp xam ne seeti woon ngay ngóor jigéen, am na ñoo xam ne nii sax wax dëgg Yàlla loolu rafetlu ñu ko. Seeti gi nag baax na, waaye ñëw di leen tagg moom laa d'accord moom. Waaw, am ngóor jigéen moom jërul tagg, ndax ñam bokkalu sant sax fi ne seen xol neexul. Waaw, joxal keneen.
Ngoone Diaba.
Waaw, gis nañu sotti li nga xam ne moom mooy Maam Ndiaye. Dafa am loo xam ne rafetul ci penc. Mënoon nga leen seeti sax, wax dëgg Yàlla, nga seeti leen, nga ñëw toog. Surtout d'accord naa sax seeti bi, parce que nit ki tamit lu mu mënta mel, sëy na li ma wax ci saa su ne, bu ñu bonee rek, bu ñu leen bàyyee, Iblis récupéré leen. Kon tey xëy na nattu dal na leen, ay xale lañu, erreur de jeunesse dal na leen, muy wàllum góor jigéen goo xam ne dañu ko doon dund di ci nekk ba nga xam ne tey ab ndog dal leen, ñu amee feebar continuer ci, te ñoom ñëpp ci place am lañ doon nekk. Te moom dafa waxoon ne premier sortie.